Mais Mansour Faye, yow ku war a wax, yow yaa war a wax. Yow Mansour Faye, bu ñu font da nga téye sa gémmi nga sa kanam gu duuf gi na pataas bu tàng.
Naby Vision.
Yéen ñàkk ngeen jom te ñàkk coq na butéel. Yéen ku war a wax ci nguur gi, yéen waru leen. Yéen foo fekk sàcc day rëy làmmiñ te mën a wax. Yéen ku war a wax, yéen da ngeen bu ñu leen wax lan ngeen war a wax? Bu ñuy wàññi, bu ñu wàññi ñu seen yoon, parce que yéen ba ngeen nekkee ci nguur gi, lan ngeen ñu jox, lan ngeen ñu tegal ci table bi? Loolu sàcc ngeen fi nekkee, fitna, coow, coono, sonal nit ñi, teg nit ñi fitna gu kenn yam fu nit ñi Yàlla yamut. Damaa bëgg ngeen génne seen làmmiñ gi ci nguur gi moom seen la ñu wàññi, lu ñu wàññi seen gat newu ci. Kenn xamee ma di wax ay waxu saaga, mais yow foo ma xoromal la, yow foo ma xoromal la, yow Mansour Faye, yow am nga loo war lijjanti suñu xaalisu Covid bi nga jël sàcc ko nu ko neex, nga niroo nga mel ni ku néewi noonu ak ndax sàcc.
Naby Vision.
Yow uba sa gémmiñ, yow bu ñëpp war a waxee da ngaa war a tëj sa mu tal la ñi googu yow te noppi. Yow Mansour Faye ngëj.
Salaam salaam gars yi, béggee naa ñëpp, di siyaar ñëpp, di baalu ak ñëpp, di baalu ak ñëpp. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom ñu fekkee ko ay ati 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 at. Di ñaanal le président Ousmane Sonko, le président Diomaye Faye, ñu am jàmm, yéen bi oyof si ñoom si première tabaski bii nii. Mais Mansour Faye moom laa ñëw pour waxal.
Naby Vision.
Ak yenn soi-disant dirigeants yi ñu bokk ci gouvernement Macky Sall bi passé bii nii. Yéen da ngeen ñàkk ndey jom, yéen comme ay góor jigéen ngeen, comme ay góor jigéen ngeen, parce que yéen fii ngeen taxaw fii nii en 12 ans mënoo leen wàññi. En 12 ans ngeen wàññi benn yoon, ngeen wàññi ba pare yokkaat yokkaat. Ñii ñu génnee 53 milliards, 53 milliards ñu génnee ko pour wàññi dundu askan bi, te pareegul de, ndax dañuy wàññi carrément. Mais lii première tranche la. Ngeen taxaw fi di ubbi seen taat yi, ngeen di ubbi seen awra yi, ah, di duula ka dajale, di jéem a jaay jikko reewantu. Nee nañ leen ñu nag yéen du yomb.
Naby Vision.
Ñu nag yéen nee nañ leen du yomb. Bis boo leen fi génnee fii nii wax Ousmane Sonko wala président Diomaye, ah, ñun patriote yi ñooy génne dal ndey seen kaw, parce que yéen da ngeen réew. Yéen ay kilifa yu réew ngeen. Fii ngeen toll 12 ans amoon na loo leen def lu dul sàcc alalu askan bi, di toroxal askan bi, di rey askan bi, jënd ay 45 milliards di rey askan bi. Tey ngeen taxaw fii ni di jéem a ñaawlu naan lu ñuy wàññi dafa tuuti. Yéen mi sàcc milliards yi, yéen xam ngeen ni li ñu wàññi dafa tuuti. Dëgg, lu ñu wàññi dafa tuuti, ñoo tey wàññi mu tuuti. Yéen mi sàcc alalu askan bi, yow Mansour Faye, yow war nga ubbi sa taat bu rëy bi fii nii di wax. Yow sa doom fii la taxaw fi, sa doom ban expérience la am ba muy taxaw fi di jënd benn nag 50 millions?
Naby Vision.
Nag 50 millions. Sa doom am na ferme, fan la jëlee xaalis boobu noonu? Sa doom nga xam ne barki de moo njaay la juddu, sama caat sax man moo ko mag, sama caat yaay sax moo ko mag, mu ñëw am ferme, am société boppam, fan la jëlee xaalis boobu noonu? Yow Mansour Faye, yow nekkee woon dara lu dul yow nilaar, taxawaalukat, di fen, di doxaan rek nga fa nekkee woon ci yenn so bi kii nii Saint-Louis bi Macky Sall faloo ci nga Mansour Faye ñëw doon milliardaire. Fan nga jëlee sa milliards yi? Balaa ngeen di taxaw fii di jéem a ñaawlu, di jéem a saboter liggéey bi gouvernement bi def, mais ngeen xoolaat seen bopp. Gis nga nit ki da ngay dem ba xam ni carrément man li ma nekkee du dëgg du yoon. Yéen boo leen nekkoon ay nit waroo leen sax taxaw sax naan da ngeen di wax.
Naby Vision.
Sama xol neexul de, dañoo nekk ci fet, kon bu leen ñu yëngal. Te waxoon naa leen, nee naa leen bis boo leen génnee wax fi lu ñaaw, ay patriote ngeen fi fekk, ay sympathisant ngeen fi fekk, ñoo leen gën a bandi, ñoo leen gën a yabaate. Gars yi am, gars yi partagé leen, ngeen abonné ba mu jot ci. Dama bëgg ngeen partagé le maximum, ngeen abonné maximum ba mu jot ci, parce que ñii ay góor jigéen lañu. Yéen xool leen, en 2 mois, en 2 mois fay nañ agriculteurs yi bor yu ñu yoreel agriculteurs yi. En 2 mois jënd nañ grain kii nii, engrais yi wàññi ko, engrais yi doon jar 30 et quelque, wàññi nañ ko. Yaa ngi dégg, wàññi nañ dund bi. Barki Dembo Ndiaye, barki Dembo Ndiaye, maanaam xaalis bi nga xam ne milliards yi nga xam ne état Sénégal daf ko yoreel hôpitaux yi, 15 milliards la état Sénégal yoreel hôpitaux yi. Diomaye Faye ñëw na fay na 10 milliards, mu des 5 milliards. Waaw, loolu c'est pas à féliciter.
Naby Vision.
C'est pas à féliciter. Ngeen taxaw fii nii di jigo di jéem a jaay jikko góor jigéen. Yéen ay góor jigéen ngeen. Yéen gouvernement passé là, le gouvernement passé là, ay góor jigéen ngeen. Vous êtes des homosexuels parce que vous ne pensez que à votre intérêt. Seen intérêt rek moo leen ñor, mais intérêt askan bi ñoru leen, parce que yéen boo leen pensé woon seen intérêt, doo leen taxaw fii ni askan bi di tuumuranke, askan bi di dee, location baa ngi cher, courant baa ngi cher, ndox baa ngi cher, lépp a cher. Yërëmoo leen askan bi, ngeen sàcc milliard askan bi. Ñii ñu ñëw en moins de 2 mois ñu jéem a résoudre problème yi, ngeen taxaw fi naan lu ñuy wàññi dafa tuuti, dañoo bett nit yi. Ñun dañoo soxla ñu yéen seen avis, soxlawuñu ndey seen avis, parce que da ngeen réew. Sama gars yi, ngeen baal ma ci kàddu bi quoi.
Mais ñii ay imbécile lañu, c'est des vauriens. Mansour Faye, c'est un vaurien. Yow balaa nga taxaw fi naan da ngay dinga doo dem toog sa Saint-Louis. Yow xanaa léegi nga tal kii mairie Saint-Louis, léegi nga tal seen mairie Saint-Louis.
Naby Vision.
Population Saint-Louis bi nekkoon foofu di sonn foofu noonu, est-ce que da nga ko mën a gëstu? Yow Mansour Faye, da nga mës a toog beneen xaaral ma jéem a jël préoccupation Saint-Louisien yi, defoo ko. Kon tey ngay ubbi sa taat bu rëy bii nii di am li ngay wax bu la ñu ndey fontoo. Gis ngeen yéen ñoo leen gën a bandi fop, ñoo leen gën a réew, ñoo leen gën a xamadi. Barki Serigne Saliou Mbacké, doo leen xoolal. Ñun ak yéen nee nañ leen ñun ak yéen ba fii ba 2050, ñun ak yéen ba 2050, ndax Sonko day yéeg ci xam instant bi Diomaye moo fi nekk, Diomaye day yéeg wàcc, Sonko yéeg wàcc, kii maître Ngagne Demba Touré yéeg wàcc, Birame Souleye Diop yéeg wàcc, Abass Fall yéeg wàcc. Maanaam Pastef mooy nekk fi ba 50 ans. Kooku bu leen leeree muy seen jàmm. Ñun Pastef la ñu bëgg, Pastef la ñuy àndal ba keroog yow mal kiyaama sax Pastef la ñuy àndal. Biir yomal bis yow mal kiyaama sax yëre Pastef la ñuy sol, étiquette Pastef sax la ñuy sol, taxaw jàkkaarloog Yàlla suñu borom.
Naby Vision.
Parce que ñun amuñu lu ñuy tiit wala lu ñuy ragal. Dañoo gëm ni que Sénégal day baax. Tey ñoo ngi nii, Yàlla may nañu pétrole bi, ñu instant bi nii premier baril pétrole, ah ñu nar a ñëw taxaw jaay booloo booloo, ah bëggante, jàppalante, ñu essayé jàppale gouvernement bi. Ngeen taxaw fii nii di jéem a amet la nit yi fii nii di jéem a wax du n'importe quoi, wax yu góor jigéen, wax yu dof yi. Yow Bougane Gueye Dany, yow moom góor jigéen nga, parce que yow yëfu gaaruwaale rek ngay def. Gis nga góor dëgg, góor dëgg da ngay taxaw jaaxal sa morom góor ni ko sëñ bi léegi léegi lii, mais fu gaaruwaale rek ngay def. Fayal 2 milliards yi, 2 milliards yi wallaahi di nga ko fay, 2 milliards 500 di nga ko fay de. Yéen mi fayul impôt, Sen TV, TFM, ah E-Media, Non de ak 7TV, di ngeen fay impôt, di ngeen fay fiscalité yi par force, di ngeen ko fay, mu neex leen mu naka di ngeen fay.
Naby Vision.
Bu fekkee looloo tax ngeen di jéem a jaay réewandu fii nii, ñun ñoo leen gën a réew fop. Sénégal gii nee nañ leen Sénégal gii nii dañ koy defar te day baax, par force dañ koy defar. Mu neex leen Sénégal day baax, mu naka leen Sénégal day baax. Te ñu koy baaxal, ñuy changer Sénégal mooy nguur gi, gouvernement bii nii, parce que transparence la ñuy woote, te transparence boobu la ñuy demee. Ñun transparence la ñuy demee. Kon sama gars yi, abonné leen, ngeen partager le maximum. Waaw, di ñaanal patriotes yi ñëpp jàmm, patriotes yi yëpp jàmm jàmm, les anticorps là ñoo ngi leen di ñaanal ñëpp jàmm. Di nuyu soldats yi, bëggee naa leen sama gars yi, bëggee naa ñëpp. Di remercier aussi le général, parce que gis naa les bonnes volontés jënd ay xar jox ko le général pour que mu jox ko les blessés de guerre. Kooku man Ansou Badiane en tant que ancien soldat li may rafetlu la, dama koy rafetlu. Mais di wax ni que tamit état Sénégal na jéem a gëstuwaat les soldats blessés.
Naby Vision.
Les blessés de guerre, nañ leen gëstuwaat, nañ gëstuwaat suñu gars yi, nañ leen toppatoo, parce que ils se sont sacrifiés pour la nation, ils se sont sacrifiés pour la patrie. Donc monsieur le président de la République ainsi que le premier ministre, le ministre de la justice, le ministre des forces armées, ngir Yàlla rek dama leen koy ñaan, jël leen en charge les soldats blessés, les blessés de guerre, teg leen dans des très bonnes conditions. Bu jaree sax ñu wut ay lieux yi nga xam ne dañ koy tabax, équipé ko lépp, dugal leen ci sax. Man je suis man d'accord naa ci, d'accord naa ci de, parce que lan, ils ont servi leur peuple patriotiquement, dignement, benn dogal fekk ci leen. Kon sama gars yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di baalu ak ñëpp, di baalu ak ñëpp, di leen wax ni que ba beneen incha allahu rabi. Mais autorité bu ñàkk jom bu fi génn fii nii si nguuru Macky Sall di jéem a jaay réewandu, ñu wala ñoo la gën a réew.
Naby Vision.
Peace and love gars yi, bëggee.